Grave, waaw.
Duna ngi.
Waaw, Dun Paate Meng nga noonu, Dun Paate Meng, le meilleur maire de Cambérène, mooy maire Cambérène. Man de maa yaay maam Limaamu, dama koy waxaale en passant rek, maa yaay maam Limaamu Laay. Ah, c'est important, alaaji, ba ma bërëxalaale sama bopp.
Mu xam, waaw.
Naka danga xam man maa yaay maam Limaamu Laay, borom Yoff, Cambérène nag, Ngor, Dun Paate Meng nga ngoog, laay laaxa illa laa.
Borom tànk.
Borom
Tànk.
Tànk.
Luy tànk?
Mooy Ngor, Yoff, Ouakam.
Waaw, Ngor, Yoff, Ouakam. Dun Paate Meng, ñu ko nuyu, le meilleur maire de Cambérène et le futur meilleur DG de dégg nga dama ko waxee, damay gérer waali waa xam nga ne man baadaloo ma waaye laay gérer le meilleur futur DG du port autonome de Dakar, Dun Paate Meng nga ngoog, laay la xëy la laa Dun Paate. Man léegi ma foog ma commencé du nuyu quelques DG, du nuyu rek nii en passant les ah alaaji.
Il ne rate jamais l'émission.
Alaaji kiiwal Ma.
Il ne rate jamais l'émission nag.
Ah bon?
Xamul waaye.
Moom Dun Paate Meng nii.
Il ne rate jamais.
Yow nu ko bil fi minute, la minute de Dun Paate Meng, chaque jour nuyu ko. Alaaji, dimbali ma, dafa ma répertorier ma les DG. Xam nga ma damaa rek mënu maa tëb bureau kenn, mais sama micro bi yaa dogal na.
Mais suñ waay ji ñu daan invité fii.
Kan? Pape Ibrahima, Pape Ibrahima.
Pape Senghor, Pape Ibrahima Senghor jël na fonction barki.
Waaw, yónnee na ma sax message ma, ñu ngi bindante, waaye moom sinon Est-ce
Macha Allah. Ah. Société nationale de recouvrement.
Est-ce que
La nekk ah.
Les balais.
Waaw, recouvrement moom.
Recouvrement la ne.
Jëlal ma photo Pape Ibrahima Senghor, ñu nuyu waale ko. Alaaji.
Recouvrement la ne.
Kiiwal ma numéro.
DG yi mag yi.
Les grands DG, les grands DG, jeeg bi nuyu leen.
Nga leen di nuyu, waaw.
Waaw, ñu leen nuyu rek en passant, ndax dëkkandoo jàmm ca gën.
Après nga bàyyi ñun ñuy dem joxi affaire yi.
Waaw, ngeen dem doxi affaire yi. Man c'est mbir mi stratégie, xam nga la, man maay toog fi, jeeg bi toog fi, nuyu leen. Waaw, ndax dëkkandoo jàmm ca gën, te ñu bees ñi doog a ñëw, foog ñu dalal leen jàmm.
Dëgg la.
Foog ñu encouragé leen, foog ñu booster leen, may leen fit tuuti. Xam nga ma la wax, te jeeg bi yooyu mën na ko. Xam nga man sama lamb rek moom mooy dem. Léegi nag yéen, bu ko defee nag, yéen ngeen gérer nag les.
Case des tout petits suba lay jël fonction, Tabaski Ba sama jigéen la.
Neen tuuti yow, waaye yow, waaw alaaji, yow neen.
Tabaski.
Nga ni?
Tabaski.
Pape Ibrahima Senghor.
Pape Ibrahima maa ngi nii.
Pape Ibrahima. Waaw, kii moom
ci kër gi la bokk,
kii moom ci kër gi la bokk. Kii moom ci kër gi la bokk moom. Kii c'est la maison.
Conseil d'administration bi la.
Waaw, moom Pape Ibrahima na yëg ne dugal nañ ko ci coopté nañ ko ci conseil d'administration bi. Voilà, moom même Dun Paate sax bu yàgg ñu dugal ci conseil bi. Dun Paate bu yàgg ñu dugal ci conseil bi. Yow nga ne case tout petit ku fay ne nga ni?
Tabaski Ba, madame Tabaski Ba.
Madame Tabaski Ba, tur bay neex. Ah, mais moom xam nga ko. Neen tuuti tey ma kaa directeur commercial neen tuuti nga ne yow xamante ngaa kooku. Ah.
Toosi sama jigéen.
Ak kanati ci gars yi.
Moom lañ jox sa xarit. Guèye l'original. Fonds de garantie automobile.
Yow Guèye l'original laa gis ne moom lañ jox fonds de garantie.
Waaye loolu dëgg la yow.
Moom la.
Guèye l'original.
Guèye l'original lañ ko jox.
Guèye l'original men.
Ñoo ko lancé fii.
Moom la.
Ñoo ko lancé.
Ñoo guerre ak moom fii.
Guèye ñoo
Mu ñëw fii ba ñu rey.
Guèye
Te nag Guèye war naa gore, ndax Guèye si ñun la jaar ba dugg. Yow fii ñu ba si ñun la jaar.
Rendre gars yi.
Guèye l'original.
Yàq suñu émission bi yëpp.
Ya ba génn woo ma ne ma.
Oh, Tabaski.
Na ma jaxase naa leen.
Yow Tabaski Ba.
Tabaski Ba, waaw.
Moom mooy responsable des femmes.
De.
Bu Lamine Diagne Sangalkam, Lamine sa xarit.
Lamine Diagne mi sama xarit men.
Tabaski Ba responsable des femmes.
Te Tabaski lañ jox kii de tout
Petit enfant, c'est case des tout petits, waaw.
Ba pare sama Tabaski man damaa bokk sax ci tutelam, ndax man mii mineur laa. Man tout petit laa.
Voilà.
Man Tabaski moom damaa dugg ci champ wam.
Ku baax la, suba lay jël fonction.
Utal ma fonk kii woom suba sax, ñoom daal dañoo war a dem sax jëlaale kii ba.
Suba lay jël fonction.
Tabaski kii alaaji defar ma kii wu.
Liste bi.
Liste DG yi. Waaw, les DG yi ñoo xam ne ñu mën nañ leen piis ak ñoo xam ne nii dégg mën nañ leen may courage tuuti, ne leen nañ ñëw waxante ak jeeg bi. Donc defal ma liste bi, ñu ñëw toog fii rek am la minute des DG.
Minute des DG,
waaw, la minute des DG, ñu nuyu leen un petit nuyu en passant. Léegi nag tey nag moom, ah, tey la tey nag moom spécial décortiqué. Sunu yaay Mimi Touré mooy cuuraay dëmm Pastef. Démb daa fiitu def jasneer bu baax la def, daa di yàqamti def fiitu laal maquillage ba dem fete Ousmane Sonko. Démb maire bi daa fete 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 ak mete. Démb moom doonoon tiraay yëfu tirailleur la doon def démb, tirailleur tuy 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 tuy.
La preuve, dem xam ñoom ñëpp gétt gi dañoo yëngatu. Kee nu mu tudd sax, daaju sama xarit la woon sax, dama kaa gëj a dégg, daaju primature ba Makoddu moom itam régi préparé Makoddu moomu. Makoddu moom itam ñëw dóor ay arrêt usu moom démb presque usu démb.
Libéraux yi xaañ ko.
Quatre libéraux boobu tamit naf yooyu na ma foog mu dugalaat ko, quatre libéraux yi xaañ ko. Man usu tey moo ko gisee ca ñu ngi koy jaale sax Choco mante, defe naa waajuram bu góor moo wàññeeku. Tey ba ma gisee usu dem lewetal kanam, usu fete yee metti ba nga xam ne mënu sax wax. Léegi El Malick mooy géwélam.
Moo jottali.
Mooy jottali. El Malick ne sëñ bi nee xool usu naan nii.
Nga ne El Malick ne.
Sëñ bi nee, xool usu naan dambaloo si di yiw yiw la naan nii, sëñ bi nee maanaam Choco man wa mais Choco neex, Choco mën théâtre. Choco de kii la jël, brodé bu weex la jël boo xam ne mel ne kii nu mu tuddati sax, Choco daal mel na ne xaw ma daal Choco lu Choco daal jël na 150 kilomètres de brodé muuroo ko, daa jël noir bi moom dafa léegi dafa ndayale boppam noir fi mu ne nii damaa dem moom rek. El Malick ñëw, El Mat jël kii ba El Mat mu tooy. Waaw, usu moom fi mu ne dëgg-dëgg la ma dimanche ne woon naa ko usu téye sa làmmiñ bii, mais mënu téye làmmiñ bi. Usu problème moom mooy làmmiñ bi la mën a téye, te freestyle lay demee, te du wax jàmm, du wax jàmm, du wax dëgg. Te fi ñu toll nit ñi ñëpp a yeewu, ñëpp a yor seen connexion, ñëpp a yor seen fi ñu toll nii. Gis nga Illimix beeg Illimax beeg xaw ma firi xaw ma lay bee bu yaas beeg yooyu, boo jëndee 100 francs wax ba doyal. Usu tey ji bu kàccee midi xale yi sotoo ko ci réseaux sociaux yi ba pare rek mi démb te gis nga démb ba pare neewatul loolu tam foog ñëw après ci stratégie communication Kiiraay. Kiiraay li ñu def ni neex na ma, parce que gis nga Pastef alaaji Pastef ay baadoo la ñoo xam ne booy xeex ak moom doo élégance, doo courtoisie, xeexu mbedd la, combat de rue, jàkkaarloog ñoom ngay def, jël sa simi sa yëre gor teg ko fee, simi sa yëre aristocrate teg ko fee, jàkkaar mooy na dem lu maire bi def, jàkkaarloog ñoom. Ndax nag courte queue se paie avec courte gueule. Waaw, fii Ousmane Sonko ak njabootam booy jàkkaarloo ñoom loolu la ñu xam, booy jàkkaarloog ñoom front affrontement, confrontation direct ngay def ak ñoom, doo layam layam, doo leem leemal, song ngay di tirer à vue, à bout portant ngay tirer. Waaw, te doo ci rus, doo ci rus dara. Buñ la saagaa nga delloo leen saaga bu gën a ñaaw, ñu sosal la nga weer leen. Xam nga démb maire bi démb wax nañ fii ne la mu décoté te boo xoolee Amadou Ba moom dafa yàq àddinaam. Xam nga Amadou Ba moom een la amal léegi Diomaye ndax poste ministre bi. Amadou Ba moom xeex boppam lay xeex. Attention.
Moom tuuti la ñam ay 3 mois.
Mais 3 mois la ñam.
Waaw.
Ba yow gisoo yow ba mu demee toog Walfadjri di jooy, di xaru, di xëm naan la ma fa naroon a def. Dégg nga moom Amadou Ba moom heureusement ba xam fa la gisee Diomaye, mais sinon dama naan garde rapproché Diomaye daf leen nang ci Amadou Ba, parce que Amadou Ba moom dafa am haine parce que jotul mos. Amadou jotul lekk, jënd na, dégg naa jënd na ay garde-robe, ay costume yu bari jotu ko sol, te borom costume yaa ngi topp na ko fay ñu facture yaa ngi nii dajaloo ci kawam. Mu doon jéem a jaay sañseek yooyu, dégg nga, di jëm di jéem a bees beesal ak nice niceal foofu nag ñu ne ko ush ush ush, yow maytoo dégg monsieur le ministre, yow ko xam ne yow dañu laa mosu tuuti moom entrée moom ci entrée laa jotu sax laal plat de résistance. Amadou Ba la ko dal dafa metti bu réglé moom sama yërëm ko, mais réglé moom ba pare Amadou Ba ñeme dàgg sante. Ousmane Sonko déjà dàgg sante kat la. Xam nga li mu def dimanche saa bu génnee dàgg si kilifa boo xam ne foo ko fekk mi ngi dàgg sante, lu mu la yëgal, lu mu la xamal siiw mu siiw ba pare mën na la créer, mën na inventer, mën na sos. Mais Amadou Ba xoolee yow tey seen conférence de presse bu Pastef bi dinañ si ñëw. Amadou Ba laa la wax presque daal woddu na musóoru fer daal la takkul, mais woddu na, musóoru na, jàkkaarloog Mimi. Te nag kenn si ñoom ñemel Mimi Touré, kenn tuddul turam naa Amadou au représentant la ko doon tuddee. Moo la war ne moom fonction ba la nam ba pare kàccal na Mimi, Nee naay téléphone ne si ñëw daal. Mais li ma neex rek, alaaji, mooy tànk ak tànk, mbagg ak mbagg bi waa kiiraay defanteeg Pastef. Téye gémb gis nga démb mii ba mu génnee, Abdourahmane Diouf tamit dem na fee ca télé seytaane ya, toog fa. Bien que sax pour man dëgg dëgg la, stratégiquement baax na nga dem foofu jàkkaarloo ñoom, song leen, loolu neex na ma. Dem na fa fee song leen, dégg nga, ñu tasaare fu ne, ña nga ca réseaux sociaux ya, waaw, di defanteeg ñoom. Tey ji waa Pastef génn nañu, Birame Souleye fël na. Birame moom, Birame dañ ko acculé, Birame amatul choix.
Birame ne.
Birame daa seetaan, dañoo seetaan xaar.
Birame ñu la doon ba nga Birame dañ ko acculé.
Ñu la doon tontu.
Xam naa daa audience ba sonn. Recevoir nañ ko.
Birame kenn tontu Birame daa wut audience ba sonn Birame.
Mu ne xaaral ma dem rek.
Mu ne xaaral ma dem rek, yeesul fee. Ñàkk naa pexe, xaaral ma dem.
Parce que Moom ban qualité la doon waxee tey?
Kenn xamul lu mu doon waxee sax. Mais man Waaw, loolu dana may ne ñëw ba pare.
Wane ni ñëw naa rek.
Ba pare gis naa ko barki démb si TikTok bi mu xam nga si daat rek daati. Xam fan la xam fu mu gis na ne daati, xam ma daati demoon gën a xaw ma mu jox daati, xaw ma daf ko may, xaw ma daal mu may daati benn genre yére, xaw ma lan. Xool daati di ko jéem, xool naa ko ba nga jógee pétrole bay xool rek Birame Souleye yuux nu ko. Xam nga ni kooku kii mi ngi gérer dara, te maanaam Birame Souleye gestionnaire la. Ak dégg ba dégg nga ko mu naan débat, xool tekk xel naan débat ak Abdourahmane Diouf. Bu débat bi jeexee mu ne Abdourahmane, mais dimbali ma sa waay. Loolu rek la bëgg de. Xam ne Abdourahmane day gisanteeg sa waay wel-wel, te sa waay per njaayu na ko muy pokaleeru noonu naan ko non, damaa bëgg débat. Yow munoo wax, yow déjà Birame Souleye, yow munoo wax, yow munoo wax. Abdourahmane Diouf mais nga xam ne waxkat la, te Abdourahmane Diouf tekk xel la, bandi la, moo leen gën a bandi yéen ñëpp. Ragalu leen, tàppatu leen, xam ne ni ngeen doxee. Xam nga Abdourahmane Diouf léegi moom nit moom yëf mbedd lay xam nga Abdourahmane ba mu jógee Canada da ñëw fii, Abdourahmane boobu xamul woon ne Sénégal fii ay yëfu mbedd la ñu xam. Xamoon ne Sénégal ñu la ñu xam fëruñu bëriñu ci mango fuus bi, loolu la ñu xam. Temps yi Abdourahmane da doon te man pourtant le nouveau Abdourahmane bi, Abdourahmane dafa war a gore fay ma droit d'auteur, il me le droit. Ndax Abdourahmane yàgg naa ko wax ne ko sa costume yi ngay sol ak sa cravate yi ak dañu bëgg a rey français. Ñun Sénégal xamuñu ay français, ay tubaab yi, tubaab yi forox yi xamuñu ko. Génn sa tubaab yi forox yi. Abdourahmane Diouf, damaa bëgg lii régie daggal leen ma lii. Abdourahmane Diouf, ministre Abdourahmane Diouf na ma fay consultance, parce que man le nouveau Abdourahmane bi, mais le Sénégal me le doit. Yàgg naa toog ci plateau di ko song, su ma ko songee ñu watante téléphone, man ko Abdourahmane, sa tubaab yi nga war a bàyyi, sa tubaab gii nga nekkee.